Mental. Pare ànd ak say mbokk. Ñu ñaanal la nga contact contact bu bëri. Ñëw wone. Mais ci tey ci beneen fànn bi nga ñëw mooy ñooñu Lac de Guiers bëri na ak moom, Modou Lo bëri na ak moom. Mais ñun jëlee nañ ci jàngat boo xamante ne aussi tamit peut-être ñoom li leen ci dal mën nañoo bañ a dal, parce que peut-être ñoom ba ñuy bëri ak moom bàyyiwuñu ko xel en 100 % te joxuñu ko woon. Mun naa ne xam nga da ngay waxee fii ñu waxee fee. Am na lu leen manqué ba ñu ñàkk xam waa ji en 100 %. Waaye da leen nëbb boppam. Donc man Waaw, da leen nëbb boppam ci préparation, nëbb boppam ci wàllum bëree, ci stratégie ci biir géew.
Da leen nëbb boppam. maanaam
Loolu yëpp.
Jàpp nga ne
xalaatuñu woon ne mbër bi dina ko def.
Dina leen mën a résister.
Dina leen mën a résister ak stratégie bi.
Yow noo ko Noo ko loo ci jàng?
Ban jàng nga def ci?
Waaw, jàngat bi bëri na, parce que ñun kon bu ñuy nekk ji bëre ak suñu adversaire, Yàlla dogal dañuy récupérer ay cassettam yëpp yóbbu ko ci ñi ñuy jàngal boxe, ci ñi ñuy jàngal musculation, ci ñuy jàngal résistance, ci ñi ñuy jàngal lépp. Moom ay cassettam mu ngi IMSEP.
Mi ngi INSEPS En ce moment
IMSEP. Dañ koy étudier bu baax, xool ko.
Dañ koy étudier.
Bu ko defee incha Allah sóobu ci entraînement boobu nga xamante ne ñun loolu lañ bëgg a def.
Mais moom dafa jóge ci Tapha Tine. Si te ñëw tàllal la loxo. Nga esquive ko, moytu ko quoi maanaam. Boobu maanaam da nga jóge ci Tapha Tine. Moment boobu Siteu pare pour bëreeg yow. Nga esquive ko, boobu da nga parewul woon pour affronter ko ci lépp, ci côté yëpp wala?
Non, man musuma daw làmb, parce que man dañ ma ba chaque jour dama koy wax, dama naan làmb kenn xamul fooy mujjee ëllëg. Benn yoon la musa daal yaa jàpp naa ne ba léegi musuma wax ne après bëgguma bëre kii wala bëgguma bëre kii. Parce que sport la. Te sport dafa toll foo xamante ne léegi du question victoire, du question léegi succès, léegi sport la ba pare. Mu nekk sport business. Wala ñu ne làmb ak business. Mu actuellement mu am ci làmb. Léegi nag da ngay préparer ñëpp. Mënatoo xeeb ñëpp.
Mais est-ce que combat bi, Modou, est-ce que combat bi aussi du risque ci Balla Gaye numéro 2?
Voilà, yemal yemal foofu rek.
Parce que
Bul parce que bul parce que yemal foofu.
Yemal foofu. Yemal foofu.
Yemal foofu, bul parce que ayca vas-y.
Bul expliquer Est-ce que combat bi du risque?
Ah, dama bëggoon ñëw ci.
Dans la vie.
Déedéet, yow bul détaillé.
Yow wax nga wax bi, bàyyi ko moom mu ñëw ci.
Xam nga combat bi revanche la.
Bàyyi mu dem.
Bàyyi ko moom mu ñëw ci.
Dans la vie lépp risque la. Ndox bi ngay naan risque la, mun nga ko naan fat. Dox bi ngay dox risque la. Sa nooyi wala sa lépp risque la, Yàlla ko moom. Mais nag li ci am solo mooy àdduna daal lépp nag boo lekkee avance jàmbur, man de dinaa préparer kon ni mu waree.
Xale bi ngay bëreel. Bu ñu xoolee ci palmarès, dañ naan Balla Gaye ko mën fuuf.
Fuuf.
Bu ñu xoolee ci palmarès d'après ñi mu bëreel ñëpp, dañ ne ñoo ko mën fuuf ci mu jaar.
Mooy fi mu jaar yëpp, fi mu jaar.
Mais dernièrement, ces deux derniers combats ci ñaari mag yi ñu wax nii, muy Lac de Guiers ak Modou Lo, ñëpp dañ ne ñoo ko mën fuuf, ok, mais bi ñu ñëwee ci géew bi daanuñu ko ba toog ci kawam.
Waaw, mooy la dem parce que peut-être am na lu leen réer ci moom.
Léegi yow da nga maa jàpp, da ngaa jàpp ni yow da nga xam ci moom.
Waaw, déjà tey ci doguma la, mais ci bëri bu mu bëri Lac de Guiers ak tey ak Modou Lo, xel mën na nangu ne tey dañ maa won yoon ñoom.
Ja, wan nan la yoon bi.
Waaw, ñoom Waaw, won nañ ma yoon.
Lac de Guiers ak Modou Lo.
Wan nañ la yoon.
Waaw, won nañ ne ma adversaire bi adversaire la boo xamante ne kenn waru ko xeeb. Benn ñaareel ba ci sport waroo ko xeeb, si mystiquement waroo ko xeeb, ci mentalement waroo ko xeeb. Fekk daana goo ko waroo wax ne yaa ko Ci lépp, ci lépp.
Si mentalement boobu waroo koo xeeb. Ba tey ba tey ci mental. Est-ce que ci mental, seen combat yee ñaar, parce que dañuy il faut ñu xaw a xuloo tuuti foofu ma ak yow.
Lépp, ci lépp.
Seen combat yee ñaar nga nang il faut nga doo ko xeeb ci mental.
Ci lépp.
Mais est-ce que sa mental waroon war na la may tey yow ak moom ngeen daje ci benn live bu Fadam doon def, nga def communication bu mel noonu ci sa digganteeg moom?
Waaw, mais sport la muuru tam nañu woon dëgg, sport sport la, parce que sport sa moromu naw la la rek, genre ça dépend ci communication bi ak ni muy ñëwee ci yow. Donc ni mu ñëwee ci man noonu laa ko réagir.
Mais yow sa personnalité.
Waaw,
Balla Gaye roi des arènes.
Aura, Balla Gaye numéro 2.
Mais
Est-ce que war na toog di kekkantoo
Ba pare ak raxam surtout. Raxam.
Rakam et puis sa rakk daan ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Mooy ça dépend ni muy ñëwee ci yow. Donc faute boobu mooy li ma la waxoon démb, am na Albourakh Production laa nekkoon. Loolu wax naa ko Sénégalais yëpp ne loolu am na yoo xam ne dootuñu dal te dootuñu dal incha Allah. Loolu mënut a ñàkk. Peut-être lu mënut a ñàkk la rek.
Baye Balla.
Xam nga sànq fi ngay wax noonu ci Sa Thiès, foofu laa bëggoon dugg. Xam nga Sa Thiès dafa dugg Lansar. Daan fa Nékorel, daan fa Nees. Daan fa Siteu.
Gouye Gui ak Lac de Guiers dugg Lansar daan fa Siteu. Kon donc combat revanche la Siteu di bëri, combat revanche boo xamante ni combat revanche bu metti la ci Balla Gaye numéro 2. Pour man, ci sama gis.
Ouais, vas-y.
Parce que ci moment bi ko Siteu di bëree, ci moment bi Siteu bu màgg, Siteu bu pare physiquement, mentalement, Siteu bu pare, kooku la Balla Gaye numéro 2 muy ci ses derniers combats, muy Modou Lo ak Lac de Guiers numéro 2. Bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëri.
Ba pare Siteu bu pare ne benn grand duma daan.
Benn grand du ma daan.
Mais daanul benn grand de.
Waaye bu njëkk xam nga ku ñëw taxaw. Punkal bu ñëw taxaw ne
Mais résistance ba mu fa indi as moo bett amateur.
Ba pare ak boy bi ak boy bi.
Maa ngi ñëw ci yow.
Et police day dugg léegi boy bi.
Fii doo fi xuloo ah.
Non, ak boy bi, allure bi muy am ak résistance bi boy bi di teg. Est-ce que Balla Gaye numéro 2, d'après ni ñu ko gisee ces derniers moments, Balla Gaye est-ce que dina résister?
Nee leen ko ses supporters ñi ngi douté.
Say supporters a ngi xalaat.
Ñi ngi xalaat.
Nelawuñu.
Loo leen di wax. Voilà.
Waaw, mooy kon li ma la wax, nee naa la li Mame Balla ñëw rek laay wax. Parce que tey fu mu jaar ak Modou Lo ak fu mu jaar ak Lac de Guiers ak fu mu jaar ak yeneen mbëri, ku ko am war nga mën a xam ne combat nga am aussi. Ndax combat la moom, xam nga combat combat la. Mais bu ñu bàyyi xel ne ñooñu mu résister tey ba munta daanu, mais jàpp naa ne nee naa la ñooñu won nañ ma yoon bi. Te buñ ma wanee yoon bi nag, dafa am loo xam ne peut-être coono buñ ci dal bu leen dal mën na ma cee bañ a dal, incha Allah.
Mais ci wàllu bëre, est-ce que xam nga ni combat bi sa combat la yow?
Non, ci wàllu bëre Siteu lépp kaa ma xamal la nag, mooy li ma la wax rek, am na ñoo xam ne xamuñu adversaire bi. Siteu bërikat la.
Waaw.
Bërikat la de.
Am na ay qualité.
Mais est-ce que xalaatoo arbitre bi sifflé mu taxaw ba ñu ñëw?
Ah, lamb da ngay préparer lépp rek.
Bu ñëwul?
Lu ñëw rek après.
Moom bu ñëwul, Arbitre bi sifflé na.
fekkee pare nga.
Ah, Siteu daa mën ci.
D'habitude nii ngay def, xam nan la. Boo taxawee tuuti gisoo ki ngay
Ah, Siteu daa mën ci grand buy ñëw de.
Waaw, léegi nooy def?
Non, Siteu daa mën sax ci grand buy ñëw, da lay ay coup la lay chargé.
Bu Yàlla dogalee, comme ñun xam nañ adversaire bi day def gauche, def droite, def reculer, di def benn jam gauche, di xaar droite, loolu yaakaar naa ne maîtriser nañ ko. Nee naa la mooy lu bëri feeñ na, te loolu du lu ñuy wax ci plateau wala
Mais li nga wax ni moom bu ko déggee tey, jàmm gauche boobu ak yooyu def droite, da ko mën, da koy changer, day changer stratégie boobu.
Moo tax may la lu bëri feeñ na, te actuellement àgguñu foofu. Jàpp nañ ne am na luñ ci jot a jàng, te luñ jàng noonu yomb nañ, xanaa leneen loo xamante ne.
Mais 30 secondes nga daan may. Une minute. Siteu nga ne ko may naa la 2 minutes, boo ñëwul ma fekk si.
Waaw, ñi ma daan may 30 secondes nag daawuñu daw.
Un.
Waaw, ñoom dañuy taxaw bëri.
Ah, Siteu fan Kañ la Siteu daa da ngaa mos a gis Siteu daw?
Bañ na 30 secondes yi doo ma Non, waxuma loolu, man damaa maa laaj ma wax la. Li nga ma posé rek laa.
Waaw, léegi dama lay laaj ndax man maa la laaj.
Wax na leer.
Waaw.
Combat Modou Lo Siteu, gis na Modou Siteu.
Non, mais non, moom déedéet, moom waxul loolu de, dafa ni Siteu daan Modou Lo, moom loolu la wax.
Loolu lay wax. Moom.
Ah, Pawlish, waaw, Pawlish duggaale na, bisimilah. Pawlish acca, bisimilah, nuyu nañ la.
Boobu dafa meloon rek, asalaamaaleykum.
Kii ñu koy dàq ci émission yi ngeen koy do.
Laa yow kii mooy kii.
Xam nga ñu dañoo xam làmb. Ñoom dañoo jàppee làmb diine la, te làmb du diine.
Eh Pawlish, defal di micro bi.
Làmb du diine. Waaye liggéey la.